Ba léegi jàll.
Ba léegi mi ngi bañ de.
Xaaral.
Kii bi daal mooy bañ. Nu ñu koy xeeti caméra bi mooy bañ.
Xaaral, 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 am na, xaaral, xaaral. Mais ci loo nekk nag?
Waaye Fadam, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka coono yi?
Coono yaa ngi nii rek, xanaa di daw rek.
Ah, nañ ci nekk rek, nañ ci nekk rek.
Ah waaw, nu ñuy def? Ku sañ ta bañ sañ a nangu.
Ah, xaaral ma xool, ma réglé ko xam ni ndax gars yi dinañ nangu génn, ma xool caméra yi de nangut moom.
Caméra yi bañ tey.
Caméra yi daal nanguwul.
Caméra yi bañ tey.
Donc grand Makumba.
Mais ziar naa la Fadam.
Mais grand, namm naa la, ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Maa ngi nuyu sa waa ji.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu sa waa ji nga nekkal.
Maa ngi lay fay bu baax.
Sa waa naka affaire lan mooy lu bees tey nag tam ci combat yi? Luy lu bees? Gis naa sa benn annonce, sa benn annonce laa liir rek gis la après nga nekk live. Mooy diggante Franc Eumeu Sène.
Mais grand Makumba, noo gisee combat boobu? Jàpp nga ne yow moom lu mën a am da ngay wax li am, loo gis?
Waaw. Combat bi damay gis ne benn combat la boo xam ni.
Waaw.
Eumeu Sène au lieu muy jël revanche ci Modou Lo, daa jël si revanche ci Franc. Loolu mooy njëkk a tegu ci kanamu làmb ci. Parce que waaw, parce que leaderu Franc moo ko daan ñaari yoon. Leaderu Franc moo ko daan ñaari yoon. Léegi bu fekkee ne nag day seetaan Franc ñëw daan ko, mu doon nooy neex. Waa Parcelle jàppee, waa Parcelle dañ koy jàppee nooy neex. Lo mënatuñu wax dara ci kanamu waa Parcelle. Parce que bu boobaa day mel ni Modou Lo, day mel ni Modou Lo ba tey titre foncier bi mu ngi ko téye biir Pikine, mooy meeru Pikine. Parce que keroog ba mu ko daanee damaa génn ne Modou Lo nekk na meeru Pikine tey. Parce que boo bëggee daan Ama Baldé, jógee ci Ama Baldé ñëw daan Boy Niang. Léegi xool nga ne daan nga ñi gën a féete xale Eumeu Sène, nga dellu dem sa dëkk toog. Daal ne léegi mag mag mais nekk seen buuru dëkk, nee ko duma moromam, man maa tàggat mbër mi koy daaneel, moom du seen morom. Dem naa dóor xale yi, duma xale yi, mag mi lay pare duma. Daal di yónni Franc pour mu tëj signature bi, mu nekk dernier signature buy wane ni day assurer cinquième mandat am foofu. Mooy tey combat boo xam ne da ngay gis Franc day ñëw dëggal boppam ne moom tamit mën naa remplacer Modou Lo nekkaat ci kanamu Parcelle. Loolu moo nekk di feeñ. Waaye bu ñu jëmee ca làmb ja, Franc fa la ngembam di feeñee. Mu war a séntu nekk roi des arènes ci gàllaaj. Fa la koy séntoo. Parce que combat bi
Grand Makumba doo ma ubbi, Grand Makumba ibbil ma caméra bi bu fekkee mën naa nekk ma dégg la, ma xool la.
Xoolal, xoolal, damaa sol tenue de travail, su may génn ñu may dàq.
Waaw, aca kon ak
Waaw, gis nga tey boo xoolee Franc ngemb bi mu war a ñëwee mooy ngemb bi koy yóbbu mu nekk roi des arènes mystiquement. Ndax combat bii muy tase ak Eumeu Sène dana bëre ak ñeneen mystiquement. Ñu koy kar ca roi des arènes ba ca kanam. Parce que ñiy génn di ñëw, Reug Reug ci yoon la nekk. Boy Niang demoon na examen échoué. Ama Baldé demoon examen échoué. Franc ngi nekk ci yoon bu wutal roi des arènes. Reug Reug ngi ñëw ci kaw.
Ngeen partagé ko waaye. Waaw.
Mu mel ni mbëru mbapat ya démb ñooy ñëw tasi ci arène bi ci kaw pour roi des arènes.
Grand Makumba, léegi bi Franc jàkk premier jàkkaarloo bi mu war a jàkkaarloo Eumeu Sène ca Casamance, loolu lan nga ciy wax?
Ah, Franc moom bu demee Casamance jàkkaarloo Eumeu Sène mbaa du ñàkk, mbaa duñ ko jàpp mystiquement.
Franc, bul fàtte ne diggante Casamance ak lan nga yaakaar?
Ki mu seqal joolaa la ak séeréer.
Bul fàtte ne Franc ay maam ngi Guinée Bissau.
Déggoo li ma la wax, ñooñu waa Guinée Bissau lañ. Ginnaaw
Ah, bul.
Bul séddale loolu de, Franc ay maamam Guinée Bissau gi de.
Guinée Bissau du Casamance. Ma ni Eumeu Sène séeréer la, séeréer la ngemboo ak joola. Lu leer laa la wax.
Waaye Eumeu Sène séeréer la ngemboo ak Joola, mais bul fàtte ne ay maami Franc ñu ngi fii ci Casamance, fii ñu ngi fii ci Guinée Bissau.
Franc daal bu yeboo, bu fekkee ne yaakaar na sawu mbaam yi na ko àndaale, waaye nan la koy def ak aaya Modou Lo bi? Loolu lu jar a laajte la, parce que buy ñëw xanaa Modou Lo dina ko war a jox aaya bi tamit. Loolu war nañ ko xool tey. Franc fi mu toll nii bu duggee Casamance buñ ko bu duggoon ka.
Amateur mu ñëw amateur li nga ko ak sa xalaat lan nga ci wax?
Waaw Fadam. Grand Makumba, maa ngi lay ziar. Di la jox sa wàcc, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi delloo ziar ba.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Mais man nag dama bokkul ci amateur yi nga xam ne dañuy wax ci waxi gàllaaj. Man dama gëmul, man gàllaaj dama ko def comme quatrième position ci làmb. Te gis nga làmb ji, man waa Pikine ñoom ñoo nekkoon nante làmb ji.
Waaw. Waaw.
Waa Pikine ñoo nekkoon nante làmb ji.
Waaw.
Mais danoo dem ba ci biir ñoo nekk seeri làmb ji.
Ñoo nekk ngaa kay léegi.
Ñoo nekk ngaa kay.
Ndax lan?
Xam nga lu tax ma wax, xam nga lu tax ma ne la ñooy ngaaka làmb ji léegi?
Waaw.
Ñoom chaque fois buñ amee combat ak parcelle, parcelle da leen di teg xel ba daan leen dem ñibbi te duñ comprendre. Gis nga lii nun ko xeti information yi ñuy véhiculer ci Franc daa bëgg rapporter combat beeg yii nii. Gis nga ëmma bis bu dof dofloo, booy bi dina ko dëmm daan ko. Grand Makumba, gis nga kii boobu nun ko xeti face to face boobu noonu,
Waaw.
di nga dégg Franc wax fa Eumeu Sène lu mbër mësul wax Eumeu Sène ci àdduna.
La ilaha illallah.
Te loolu wuy ma, loolu mooy dil bi. Te noonu la war a demee. Xale buy bëreeg mag la. Gis nga Eumeu Sène daa dugal Sa Thiès ci benn communication.
Au frigo, au frigo, au frigo, au frigo.
Du ko dugal au frigo, dugal ko ci benn communication, tànc ko fa. Booy bi di leem-leemal, di ko leem-leemal, di ko gis nga xale buy bëreeg mag du négocier.
Oh. Déedéet. Déedéet.
Xale buy bëreeg mag, yaay xale, yaay def lépp ci làmb ji. Ndam nag daan ak daanu suñ borom moo ko yor. Mais gis nga indil doole ju wér, wanal paa waa ji ne ko fu ma la fekk jële la fa. Manqué ko respect sax. Balla Gaye gis nga bi muy nekk fii roi des arènes, le plus jeune roi des arènes de l'arène, mayutoon paa yi fii dara. Ñoom ñëpp da leen a teg seen ab ànd avant gars yi di xalaat mu sànni leen fële dem ñibbi. Franc ci yoon woowu la nekk de.
Li gën a garaaw mooy Eumeu Sène dafa am benn baat bu mbokk Franc.
Fadam.
Waaw.
Loo ma mënti wax du ma bett. Waaye Eumeu Sène dama bëgg moom mu xam ne Franc waxagu ko dara.
Dina ko wax lu ko bett. Da koo mës a wax dara sax, xaaral ban tase.
Ma ne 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 Fadam, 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 li ko Eumeu Sène tontu, loolu mooy tontu mbër.
La gis ca Casamance la ko Franc di wax loo xam ne nii taxee bëri ba léegi kenn musu ko wax. Waaw.
Ci bëre la ñu jëm. Wax wax sottilu ko, wax sottilu ko.
Waaye ndax waxagum na ko li, ndax Franc waxagum na ko ko? Ndax li Franc di wax waxagum na ko.
Waaye déggoo li ma la waaye Franc na ko wax ne ko dinaa la daan solo la ma marinière, na ko wax yooyu yëpp.
Xam nga li gën a garaaw, grand Makumba. Grand ma
Waaye li ma mën a gëm mooy Franc daan Eumeu Sène.
Mais
Franc daan Eumeu Sène, kenn dootu ko bañ ci làmb ji, ci ñi bëre roi des arènes yëpp. Franc daan na Bombardier, loolu du combat. Mais Franc daan na Eumeu Sène, Franc daan na Eumeu Sène, loolu mooy Franc yegg na ci téere yi mbëri di téye pour roi des arènes. Parce que Modou Lo mi bëri déedéet, des na.
de Franc kay fi mu ne yegg na.
Fan la des? Fan la dem? Kan la?
Xoolal.
mais grand Makumba ñu
Kan, kan, kan?
Xoolal grand.
bañ nangu la.
Waaw.
Franc ba mu daanee Ama Baldé la yegg si.
Waaye demul fenn. Ama Baldé mën nga Ama Baldé man ngay wax Franc daan na ko. Man waxuma foofu. Ñi jot a téye roi des arènes bi, téye ko dëgg dëgg dëgg, doxal ko, doxal ko dëgg dëgg dëgg, ak ni ñu fëlee ba génn ci làmb ji. Franc bu ñëwee ba daan Eumeu Sène, Eumeu Sène mooy signature roi des arènes bu mënti nekk Sénégal.
Xam nga
Eumeu Sène daraan daan Yékini équipe nationale lutte gréco-romaine. Déglu li ma lay wax.
grand.
Kii wax, kii wax.
Waa man loolu lépp, man lépp nam nangul naa la ko.
Mais ki ngay wax grand Makumba, grand Makumba Fassman la boo xam ne nii fi gars yi fi Franc jëm arrangé wul kenn.
Mais nangu nga ne ah C'est que
Grand Macoumba daa faral Eumeu Sène ci combat bi.
xam nga sax nag Fadam.
Waaw.
Grand Eumeu Sène, li gën a garaaw mooy.
Waaw, mën naa ne.
Waaw.
Casamance dañoo jëm ci angle boo xam ne nii te Ziguinchor.
Waaw.
Waaw.
Moo tax Modou Mbaye bay toog seen wet rek moom na jël ay na sol ay protège.
Moom kay Fadam.
Na takku de, na takku de.
Li problème mooy loo ci yaakaar war na caa mën a am.
Fadam.
Na takku de, na takku daal.
Maa la wax lii. Eumeu Sène buy dem na soli casque. Lii kay maa la ko wax, takki casque. Bu booy bi wax mu roof ay casque am.
Waaye ma ne wax daanul làmb ji, wax ji daanul làmb ji. Na ko xoolal, na ko Franc xas, na ko Franc wax tungune nga, na ko wax mongal nga, na ko wax lu ko neex.
Mais grand.
Loolu wax la, waxu làmb ji la.
Mais grand.
Mais xam nga lan mooy wax ji?
Mais grand.
Ban technique la Franc di jaar ba daan Modou Lo, ba daan kii di Eumeu Sène? Modou Lo, déglul, déglul, déglu rek, xaaral bu ñu werante.
Loolu nag buñ ci yeggee bu ko Fadam laajee rek ñu wax ko.
Nañ rangé wax ji, xoolal, nañ rangé wax ji, wax ko ci logique.
Waaw.
Tey jii Eumeu Sène du bokkul ak Ama Baldé, Eumeu Sène bokkul ak Boy Niang.
Waaw. Dëgg la.
Eumeu Sène mbër la, am na doole, am na expérience ci làmb, bëre, jàng
Dëgg la.
Grand Macoumba, yow lan moo tax ngay moytuloo Eumeu Sène communication bi nekk ci Franc?
làmb, jàng bëre, jàng bëre mbapat, jàng bëre mbapat, jàng bëre, jàng bëre mbapat, jàng bëre lutte gréco-romaine.
Lan moo tax bu koy moytuloo? Non, grand Macoumba, grand Macoumba, ba léegi man grand tapatale ma laaj bu jóg, tapatale ma laaj bu jóg su ma commencé laaj quoi, tapatale ma laaj bu jóg.
Dama leen di wax ne leen ki muy jàkkaar lool, ki muy jàkkaar lool, ki muy jàkkaar lool, Fadam, Fadam, ki muy jàkkaar lool, ki muy jàkkaar lool, daa am ñaar yu muy jëlee ci moom. Bu ko daanee, day jëlee ci moom champion d'Afrique ba mu doon wax ne du moom. Bu ko daanee nekk champion d'Afrique. Dafa bëgg a jëlewaat ci moom, bu ko daanee nekk roi des arènes. Bu ko daanee nekk roi des arènes comme Modou Lo. Ndax daan ko ñaari yoon ak daan benn koor moo yem. Dañ naan victoire la rek, victoire est égale à victoire, même mu dee 10 fois.
C'est que grand bi xam nga lan la réere mbir.
Tey Franc foofu lañ koy xaar. Na ko lan la ko Eumeu Sène di may ci loolu?
Grand xam nga lan nga réere mbir. Grand xam nga lan nga réere mbir.
Titre boobu moo raw empereur, moo raw empereur, nekk roi des arènes te jaaroo fi roi des arènes di jaar. Loolu Franc bu ko defee mooy nekk empereur.
Grand
Kon Balla Gaye la yem tase jil. Loolu mooy dëgg bi.
mais grand xam nga lan ngay réere mbir ah. Man xam nga lan ngay réere mbir.
Réeruma fen, réeruma fen.
Waa maa ngi ñëw, xam nga fan ngay réere. Communication day daan làmb.
Ñëwal.
Communication day daan làmb.
Grand Macoumba, waaw,
Tapha Tine xam nga lan la daane Eumeu Sène ci seen communication bu mujj, su ma ne laa puusal da ngay puus, loolu moo yàq làmb Eumeu Sène.
Maa nga toog ci TFM.
Loolu rek moo yàq làmb Eumeu Sène. Eumeu Sène indi woon na lépp lu daan Tapha Tine. Wax bu mujj boobu mu ko wax ne ko su ma ne laa puusal da ngay puus, loolu la Eumeu Sène mënutoon a nangu.
Gars yi, tapatale ma laaj bi
Communication
Léegi yow,
xoolal.
day daan làmb.
léegi
Waaw.
yow, bu Eumeu Sène taxawee ci communication daal ne Franc nañ for dërëm,
Waaw.
nañ for dërëm, kuy njëkk a for?
Waaw. Kuy njëkk a for.
Non, grand Macoumba, man li sa problème mooy lan ngay moytuloo Eumeu Sène ci communication bi nekk ci Franc, lan la?
Waaw. Non, ma ne communique Franc wax njëkk jim njëkk a waxee ak Eumeu Sène lañ xam ne kii daa bëre daa bëgg a bëreeg moom. Te gars yi seen làmb ji balaa muy am daa amoon ay wax yu nekk ci suuf yoo xam ne da nga koy sentir, parce que Eumeu Sène doo roi des arènes, loolu du saaga du xaste. Mais Franc ni mu koy waxee ba naan ko na ñëw ñu bëre, bu bugul bëre moo xam yooyu, c'est parce que combat bi tey jii la soxla woon. Dàq na ko ci communication, loolu weddi wuñu ko, mais communication boobu daanu làmb ji.
Mais communication bi xam nga ni moo taxawal làmb ji.
Eumeu Sène Eumeu Sène bu ko neexee, Eumeu Sène bu ko neexee du ñëw naan day wut pour daan Franc, day ñëw ne ko loo def ma dindi. Comme la ma ko waxoon ne ko Eumeu Sène, Sa Thiès laajuñu la ngay wane sa benn technique, laajuñu la ngay jël engagement ci dara, moom moo soxla am xañ ko fu mu juumee nga daan ko. Eumeu Sène bu ñëwee noonu Franc du ko daan.
Mais grand Macoumba, ndax Franc dina nangu fi Eumeu Sène dugaloon Sa Thiès?
Sama waa ji yaa mën a jaay làmb nag, barki Serigne Saliou Mbacke. Sama waa ji yaa mën a jaay làmb. Làmb bu fi mës a nelaw Sénégal nga jug jaay ko, barki Seydina Mohamed. Coow du am, bruit di am, ku ne di wax. Waaye Fadam, tu es le meilleur, barki alxuraanu karim.
Non. Non. Loolooy dëgg.
Tey réseau baa ngi daw de.
Loolooy dëgg. Momo da ngaa fekk ma ne waa Pikine ñoo gënoon a nekk nante ci làmb ji, mais léegi ñooy ngaaka làmb ji.
Dama ni Fadam, ku yabul nangul la ni tu es le meilleur, barki alxuraan.
Waaw,
Non, c'est le meilleur.
Ku bëgg jaay làmbam na ñëw si yow, ku bëgg làmbam siw nay ñëw ci yow, ku bëgg ñuy coow làmbam nay ñëw ci yow.
Oh, loolooy dëgg.
Barke alxuraan, dama lay wax lu garaaw yaa ngi non.
waaw, mais yaa ciy metti.
Te ñaari baat rek lay wax de ak bandi ñaari baat rek lay wax.
Non, Eumeu Eumeu Sène fa fi mu toll Balla Gaye, Siteu ak dama ne Alburax ak Gaston ñëpp a ngi nelaw fi mu ne. Yee nga jàmbaar, yow jàmbaar dañoo war a ñëw sa kër wàcce fa ay camion ceeb ak diwlin ak lu ne. Sant la gërëm la.
Wallaay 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 waxati ko.
Nii nga ko defee woon ci combat Siteu ak Modou Lo, nii nga ko defee woon ci combat yu bari yu fi jaar yoo xamante ne benn affaire ngay wax yee combat bi. Yàlla na la Yàlla fay.
Dëgg la.
Nga baax.
Yàlla na la Yàlla fay, làmb amul sa fay.
Mais li gën a garaaw, li gën a garaaw Modou Mbaye, mooy li gën a garaaw mooy Casamance, Sénégal yëpp dañuy ragal Eumeu Sène daa yóbbu woon Sa Thiès au frigo. Ay sama mag ngaak, sama xarit ngaak, da nga maa rusé, da nga maa bëgg yow buñ day yooyu.
Waaw. Franc du yooyu de, Franc du yooyu.
Ah ndax Yàlla nga dimbali ma ci.
Franc du yooyu de. Franc am na Franc dafa am lu ay Eumeu Sène yi yëpp amul.
Du yooyu de.
Franc dafa am ay ndaanaan yu nekk ci ginnaawam yu bëreeg Eumeu Sène ak ndaanaan yoo xam dañoo bokk ak Eumeu Sène carrière, xam que Eumeu Sène di ko wax fii ngay jaar ak nii ngay def. Franc waxul deful, dañ koy defloo di ko waxloo.
Yow booy
Lu Franc def dañ ko koo defloo, lu Franc wax dañ ko koo waxloo.
Moom mais man li ma jaaxal.
Da ngeen a fàtte ni Franc écurie bi mu nekk ku fa nekk Modou Lo moo fa nekk ak Papa Sow, ku leen dàq bataille psychologique. Modou Lo musa for benn Modou Lo moo for benn morceau di romb di bëree Lac de Guiers, romb ko laalal ko ko te daa for morceau bi.
Kenn.
Lac de Guiers ne bu ma ko laalalaatee làmb ji jeex. Ñu pare Modou Lo ne ma barki Alxuraan damaa for morceau bi mook Nicolas. Dama ni bataille psychologique ñooñu ñu tekkaay ma wax la. Franc commencé naa gagné bataille bi ba mu dëkkee Eumeu Sène ne ko doo champion d'Afrique, Eumeu Sène ne ko bëréewuma ak yow. Boobu la Franc commencé gagné victoire bi léegi bataille psychologique bi.
Waaye jërëjëf Momo. Jërëjëf Momo.
Franc ñëw dàbbaliwaat ko.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, nanguma
Waa grand xaaral rek, grand xaaral rek ma ñamal la lii, xaaral rek ma ñëwaat.
Xaaral ma ko xaaral mu ñëw grand ma ko ba xaaral mu ñëw nga nga toog
Xaaral ma ñëwaat, xaaral ma ñëwaat.
ànduma ci li nga wax. Waaw, ñëwal, ñëwal.
Franc dugalaat Eumeu Sène ci biir làmb ji. Bi Eumeu Sène Fadam ñëwee suñu plateau, ñu ne ko wax ko waxu Franc, Eumeu Sène ne billahi bu ma daanee ma tekki sama ngemb. Boobu la làmb ja jeex.
laa ilaha illallah.
Waay waxal waay waxal waay.
Nuyu naa ñëpp, nuyu naa grand Makumba, loolu laa doon nuyoo.
Communication bi ma doon wax ak
El Hadj Mbacke sama grand bi amateur bu mag.
Waaw, jaajëf.
waa mais na ma namm naa la grand.
Après nga nuyul ma, après nga nuyul ma sa papa bu baax, sama xarit la, sama xarit la booy.
Gis dama lay gis ngay wax ci moom lu am solo, Yàlla na Yàlla fay la tons.
Mais man Modou Mbaye ñaata ci combat bi war a am Casamance.
Non, Bécaye, Asbekaay, Asbekaay sama xarit la de. Lu garaaw laa lay wax.
Dama ni
Grand ma kumba
As bekaay xarit ñëpp la.
El Hadj Bécaye sama xarit la. Laa ilaaha illallah.
As bekaay xarit ñëpp la grand kooku mooy amuli bañ.
grand damay Sénégal.
Waaw waaw, kon acca, kon yàlla na Yàlla def xéewal ak tawféex.
Kooku mooy amuli bañ kooku amul bañ. Amin yaa rabbi amin amin.
Kon baax na, yàlla na Yàlla def tawféex.
Léegi ñun li suñu grand Macoumba
Waaw.
gis nga li
gis nga Eumeu Sène ak
Waaw,
ngay
Franc, gis nga Eumeu Sène ak
Fadam.
ñaaw njort.
Franc li mu bëgg si Eumeu Sène yëpp mi ngi koy am depuis bi mu ko dalee sànni ay kabo Eumeu Sène di ko tontu.
Waaw. Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, déglu bu baax li may wax.
Waaw, dañuy waxtaan ci bataille psychologique, dañuy waxtaan ci bataille psychologique rek ak làmb ni mu mel, parce que Eumeu Sène bu fekkonte ne li Franc di wax ñoru ko wala li Franc di wax dugg ko du ko tontu,
Mosuma la waatal ci làmb. De demal.
Dëgg la.
ndax xale yàgg na fee génn wax fi mag mag tontuwu ko.
Dëgg la.
Eumeu Sène li Franc di wax da koy ñor parce que Eumeu Sène Franc da koy touché, parce que Franc daa commencé jege Eumeu Sène, jege Eumeu Sène gi mooy ñi jege Eumeu Sène ñëpp Franc leen di daan.
Dëgg la de.
Te Eumeu Sène xam na ni Franc comme mi ngi def lii objectif am man la.
Te ëmma nitu jikko la.
Te Eumeu Sène nit la boo xamante ni nii nitu waaye grand yaa xam làmb yaa xam Eumeu Sène. Eumeu Sène nitu jikko la. Eumeu Sène kenn du ko jam naa ni.
Mukk.
Eumeu Sène moo bëreeg Modou Lo may ko revanche di bëre jeeg moom mel ni moom mooy jëli revanche, maanaam jikko da koy rey saa su ne. Su ma doon Eumeu nag du ma tombé ci piège u Franc. Xam nga lu tax du ma tombé ci piège u Franc? Lii Franc di def yëpp laay dévier, ni ma koy dévier par le silence. Je vais plus lui répondre.
Mais Modou Mbaye, Franc dafa am lu mu tàmbali barki démb dama wax ci combat bi.
Xoolal ma.
Franc nekk géej woo ma 7 heures du matin ne ma yow ak Modou Mbaye ak keneen ak keneen laa leen di waxal. Laa wax loo xam ne nii Eumeu Sène amul ku yeewoo Pikine kuy nelawat.
Ah.
Mu ne moom balaa moo am lu ko gënal képp kuy yeewoo Pikine ñu ne waa Pikine yëpp àndandoo nekk benn dugal seen loxo ci seen combat am diggante ba Eumeu Sène. Mooy moom bëggul ñu def Eumeu Sène di cee wéet wala yooyu neex nee na amul kuy yeewoo Pikine ku ko mën a daan te loolu bu jàkkaarloo Eumeu Sène.
Wallaay waxagul dara.
Fadam.
Waaw, loolu dafa
Fadam, est-ce que dernièrement combat yi Franc di bëre ak waa Pikine, est-ce que gis nga ci combat boo xamante ne nii parcelle commencé wuñ bataille psychologique bi?
Xoolal.
Modou Lo moo ne woon Franc moo mën 10, moo mën 10 soq
di wallaay ma ko waxoon.
10 combat kii daan ko.
Waxaat na ko contre Eumeu Sène de.
Docteur Jules, man waxuma Eumeu Sène moo doon jëli revanche de. Dama ne Eumeu Sène da doon bëre ak Modou Lo di ko may revanche, di bëre ak moom mel ni kuy jëli revanche, parce que jikko la doon bëre ji. Xam nañ ni Modou Lo moo doon jëli Eumeu Sène, Modou Lo moo ko may revanche. Eumeu Sène mooy roi des arènes, mais nekk roi des arènes ba pare mel ni yow yaay nekk, yow yaa soxla, te boobu yaa ngi couronne, donte revanche ngay jëli. Loolu laa bëgg a wax quoi. Donte revanche Yow yaa yor couronne bi, yaay toog gérer sa yëf.
Waaw kay, Modou Mbaye. Modou Mbaye, foofu nga teg sa loxo. Ci loolu laa doon wax léegi. Dama ne moo Eumeu Sène buy dem di bëre ji, la ma ko waxoon ci digganteem ak Sa Thiès, ne ko yónne wuñ la pour nga jëli ndam, yónne wuñ la pour nga wane ne mën nga bëre, yónne wuñ ne la yow yaa mën parce que dalaa bëgg a yab, wala sa rakk la, wala du booy la, daf la bëgg a yab. Yónne wuñ la pour loolu. Boo demee di bëre ji ak moom, ñëwal ne moom moo soxla. Lu mu ñëw def ci clé nga dindi ko teg, bu juumee nga daan ko. Dama ne Franc Waaw, mais Eumeu Sène nag, mbër mu jëm retraite la, waaye du demee ci ñëw rek sukk jàpp oo moom ñu di ko jàpp di yëkkati def loolu.
Loolu du Eumeu Sène la.
Eumeu Sène ba fi may wax day xëy Day xëy ndekki dem reesali ji ko entraînement.
Déedéet, Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Fari maa jigéen. Xarum law be ndeela caam waxal ca kaw.
Ndekkiwul tëdd.
Da nga jàpp ne Franc mënta daan Eumeu Sène, yow da nga jàpp loolu.
Man gawuma ko sax, gawuma mu daan ko ñibbi parcelle. Keroog bi ko Eumeu Sène di daan, keroog bi ko Eumeu Sène di daan, damay gis mu ñibbi, du dem parcelle.
Grand Daan xolal, mën na koo daan ba damm ko.
Du dugal parcelle. Baax na.
Lii maa la ko Man nag waxuma waxi supporter, man waxi amateur laay wax.
Baax na. Xam nga.
Sa Thiès, xam nga lu tax mu neex a bëre?
Xam nga dafa am lu ngeen.
Eumeu Sène, xam nga lu tax Eumeu Sène ak Sa Thiès seen combat mu yomboon ci
Eumeu Sène.
Eumeu Sène? Eumeu Sène da di Sa Thiès da di mbër boo xam ni mën naa giita ngaas, mais boo ko jël si wut du bëre. Moom foog nga xaar da lay duma nga jël si ko mu bëri ci sa kaw, bëre daan la. Mais gis nga Franc mii, dama koo topp mbapat, topp ko drapeau chef de l'État.
Non, te li gars yi di ragal ci Eumeu Sène, Franc du ko ragal ci Eumeu Sène.
Laa ko topp.
Franc du ragal la jàppanteeg Eumeu Sène, déedéet.
Déedéet, du ko ragal ci xeex bi, du ko ragal ci bëre bi.
Déedéet, te
parce
Ba ñu jàppante. Bu ñu jàppantee rek.
Te gars yi
Bu ñu jàppantee rek
Franc gëm na ni moo dàq bëre Eumeu Sène.
Bu xoolal.
Mais nag grand Mais nag bàyyil xel li Modou Coumba di wax.
Bu ñu jàppantee rek bu ñu jàppantee rek ngeen xam ne sabaru joolaa jib na.
Non, dama Dama ne Franc moo gëm ni moo dàq bëre Eumeu Sène. Dama ne Franc moo ko gëm.
Waa, loolu gëm-gëmam la nag, waaye nag gëm
Loolu gëm-gëmam la.
Gëm na ni it moo ëpp doole.
Loolu mais kon kan mooy ñëw ci làmb ji te doo gëm sa bopp? Loolu
Mais grand El Hadj
Kaay ma wax la.
Lay fay million.
Mais grand El Hadj.
Waaw.
Gëm na ko ci ki dàq bëre ci làmb ji nag ba mu daj Eumeu Sène.
Waxuma la ci làmb ji, mais ci Sénégal.
Mbapat, xam nga ñoom ñaar seen combat dina am li ci li ki ciy gagné ci combat bi. Xam nga mooy kan?
Am naa ci question bu doy war ma la ci war a posé.
Xam nga combat boobu ki ciy gagné mooy kan?
Waaw.
Am naa ci question
Mooy ki nga xamante ne nii bu combat boobu ki koy gagné mooy combat boobu, xam nga ko koy gagné, ki koy gagné mooy ki nga xam bu moroomam di bëre mu xeex, bu moroomam di xeex mu bëre.
Posé ma ko.
Ko su Ngom entraîneur Franc mu Mooy commentaire
Waaw.
Dama ni Modou Lo ak Paul Maurice dañoo daje, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaanu bërekat lañ. Modou xam na ni bu bàyyee Paul Maurice ci biir bëre bi mën na koo indil jafe-jafe. Modou dëpp carte gi, bu Paul bëree mu xeex, bu Paul xeexee mu bëre.
Mais Modou, di nga nangu leen.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni Franc ak Eumeu Sène dañoo xaw a nuroo nu ñuy bëree?
Waaw, bien sûr.
Bokkuñu dara. Bokkuñu dara ci lu ñuy bëree.
Ankay. Ankay.
Bokkuñu.
Ankay.
Bokkuñu.
Ankay.
Bokkuñu dara ci lu ñuy bëree.
Xoolal.
Ma wax la bu baax.
Non, am na lu nuroo.
Nu ñuy bëree.
Danaa la wax.
Xoolal.
Danaa la wax loo xam ne mu ngi ci Franc, mbëri xamuñu ko. Danañ dem xool ci combat. Danaa la wax loo xam ne mu ngi ci Franc. Mbër yu bëri seetlu wuñ ko ci Franc.
Mooy.
Mbër yu bëri seetlu wuñ loolu ci Franc.
Mooy.
Gis nga Franc fi muy léewtoo di jéggoog yow.
Waaw.
Boo demee wet du bëre. Léewtoo bi. Boo demee wet du bëre.
Boo demee
Boo demee wet du bëre.
Ama Baldé wet la demee de. Ama Baldé wet la demee de.
Mais grand, yow boo demee wet mooy lan?
Déedéet, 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 da ngay déglu. Xoolal, dafa sàkk jàkkaarloog Ama Baldé di dem ci kawam. Mais li ma lay wax nii, bu fekkente ne dafa jàkkaarloog Eumeu Sène, Eumeu Sène di dagg léewtoom, Franc du bëre, te bu juumee Eumeu daan ko. Te lu leer laa leen teg, Franc mënul bëree wet.
Waaw, loolu de sa wax la. Waaye
Dem leen ngeen xool, dem leen ngeen xool ci combat Franc yëpp, dem leen ngeen xool ko. Da ngeen ne ay Da ngeen ne ay du da ngeen ne da ngeen di xool làmb, da ngeen xam làmb.
Man daal xam naa ci leen.
Dem leen ngeen xool Franc. Te gis nga Eumeu Sène bu demee gauche wala droite, Franc bu juumee déplacé wu jël càmmuñu Eumeu Sène. Te boobu lay xam ne yegg na ci ndiggam.
Mais grand. Mais grand, mais grand.
Te bu nekkee wet Franc fan laa koy gis mu weng, du ma ko gis mu weng, du ma ko gis mu bëree wet.
Mais grand.
Mook Balla Gaye ñoo ci yem.
Kan?
Du mbaru du.
Eh, Franc day bëre wet. Lii kay maa la ko wax.
Grand Makumba, grand Makumba, grand
Waaye munul.
Wallahi Franc day bëre wet.
Makumba.
Waaw.
Man benn baat bi rek laa ciy wax te Modou Mbaye laa koy posé question, mu ibbi ko, ñun ñëpp ñu mën cee waxtaan.
Waaw, mais grand, yow bu dee wet daa weesu yow.
Waaw.
Mooy man Fadam sama xalaat, man sama xalaat man Fadam.
Waaw.
Mooy Eumeu Sène saa yu nawee mën a bëreem, saa yu nawee mën a xeexam, li Franc préparé dina réussir.
Waaw, weddiwuma ko.
Fadam, Franc est préparé. Fadam, Franc est préparé pour battre tous les meilleurs lutteurs de l'arène.
Waaw.
Il faut que ñuy comprendre concept bi Franc ñëwee ci làmb ji. Au fait, déglul tuuti ma nettali, ma wax la lii.
Jërëjëf Modou Mbaye.
Parcelle am na Moussa Dioum, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, am na Yanda. Parcelle am na façon mbër bu ne. Parcelle dem ba toog ci kaw bopp làmb muy lan? Modou Lo. Modou Lo am benn système bu mu bëree. Système boobu Modou Lo bëree, ku dul Balla Gaye ak Bombardier, Modou Lo réussir na ko ci yow. Ku dul Balla Gaye ak Bombardier, Modou réussir na loolu ci yow. Modou réussir loolu ci ay moroomam ba jël ay raxam réussir ko ci ñoom. Franc moom dañ koo préparé pour xoolal li ma lay wax. Depuis un très bon moment, Franc potentiel adversaire u Modou yi lay bëree.
Dëgg la.
Parce que moom dañ koo préparé, Franc dañ koo préparé pour moom, waxuma la sax roi des arènes, mais pour lépp lu musa naqari wala lu musa impossible ci parcelle ci côté làmb, Franc moo koy possible. Parce que il est préparé sur tous les plans.
Franc de du ko am, du ko am ci Eumeu Sène, du ko am ci Eumeu Sène de, du ko fa am de.
Léegi nag grand, ci cadre Eumeu Sène ak Franc, il faut que yow nga comprendre benn affaire.
Muy lan?
Gis nga Eumeu Sène la ñu naw ci moom ci bëree ba tax ñëpp respecté ko ci bëree, loolu lépp a ngi ci Franc.
Déedéet. Maa bañ, maa bañ.
Ankay. Ankay.
Takk der bëre te amul jàpp.
Waa.
Takk der bëre te amul jàpp.
Waa.
Chute te amul jàpp.
Grand, équipe nationale boo fa demee da ngay bëre te doo jàpp ngeen mu jàmbur.
Loolu yëpp boo deful lutte gréco-romaine xamuloo ko te
Kon yow
Très grand, Franc da koy def.
Franc xamu ko te Eumeu Sène xam na ko.
comprendre règlement lamb, grand, kon yow xamoo règlement lamb.
Mais grand Makumba, grand Makumba, grand
Franc li muy jàpp ngemb
Utiliser
Makumba, dama yaakaar
sax bariwul.
Non grand, kon yow xamoo règlement CEDEAO.
la force, utiliser la force de quelqu'un, utiliser la force de quelqu'un pour terrasser ko.
Grand, attends. Grand, attends. Waaye grand, non non. Waaye grand, non non.
Non, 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 Franc sax li muy bëri di jàpp ngemb bariwul.
Grand, non non. Non, defal nànk sax.
Waa baax na.
Grand, drapeau chef de l'état rek amatul jàpp ngemb.
Voilà.
Drapeau chef de l'état rek amatul jàpp ngemb. CEDEAO dañ koy bëre te doo jàpp ngemb jàmbur, boo ko jàppee ñu avertir la.
CEDEAO.
Yow xam nga déggoo li ma lay wax, dama la xam nga Modou Mbaye, dama wax ñaari wax déggoo ko sànq ba balaa nga yëg. Dama ni Franc ki muy jàkkaar lool mbër bu am expérience la ci mbëre mbapat, mbër bu am expérience ci lutte gréco-romaine, muy beneen xeetu bëre bu bokkul ak Sénégal bi ngay bëre di wut ngemb ak di xëcc te sën ak yooyu bokkul.
Waa léegi
Kee
grand,
Nangul nan la ko de.
dañ koy former ba ci poids te différence de taille bi, différence de poids bi, Franc am na foo xamante ne nii ci wet Franc mënul def geste li Eumeu Sène mën a def, mënu ko def te Eumeu bu ko jëlee wet daan ko.
grand. Eumeu Sène, Eumeu Sène Forza moo ko sut, Forza moo ko sut te Franc ci wet la ko daanee. Eumeu Sène, Franc ko sut te Forza moo ko sut te Franc ci wet la ko daanee de, grand.
Yow dégg, yow déggoo li ma la wax de, dama ni mbër yooyu ngay wax yëpp bokkul ak Eumeu Sène. Mbër yooyu bokkuñu ak Eumeu Sène.
Ok, ah.
Eumeu Sène, yéen da ngeen di natt Franc moo ngi jóg, moo ngi jóg, dëgg la, moo ngi jóg, am na doole, waaw, am na bëre, am na bëre, mais Eumeu Sène mbër ma koy daan si fii nga koy daanee comme li nga wax sànq, mu dof ñu ne ko munoo daan kii, mu ñëw jël combat bi saa mu dem ci xel ak stratégie.
Dëgg la moom.
Eumeu Sène daanu na. Eumeu Sène ba nga gisoon muy bëre ak Gris Bordeaux, kooku mooy Eumeu Sène bu ñëw pare psychologiquement ak war a bëre, parce que athlète fini la, psychologiquement amul lu koy abattre, war na mën a bëre 90 minutes dem ñibbi këram. Boo Eumeu Sène boobu ñëwee, Eumeu Sène moom
Grand Makumba, yow dafa mel ni waxu supporter ngay wax, grand. Grand, yow waxu
Waa grand bi nag moom dafa waaw,
waay waay booy xoolal booy bu ma
supporter ngay wax nag.
waxu
dagg naan ma ay waxu
Non, grand
supporter lay wax de.
supporter, xoolal bu ma dagg ma waxu supporter.
Waa aca, waa aca aca aca, waa aca, waa aca aca.
Supporter du wax ay technique gu bëre. Supporter day taxaw di wax lu dul li ko neex. Man mi ngay waxal champion la, lu ma la wax ci sport bindal teg.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga Eumeu Sène, Eumeu Sène
Mais bëre bi ngay wax xewi na de, c'est révolu.
waaw, c'est révolu parce que yéen tamit da ngeen di far pour seen poche révolu. Man foofu laay jàppee.
Eh,
Waa yow grand, fii kenn poste, fii poste kenn taxu fee nekk. Franc amul lu ma jox.
Waaw, parce que bu ngeen di wax li ngeen di wax, waxu leen technique gu mbër.
Waaw, man Franc amul lu ma jox, Eumeu Sène amul lu ma jox. Fii xanaa yow da ngaa faral Eumeu Sène pour sa poste yow.
Déedéet, Eumeu Sène mosuma jox sax loxo man.
Waa kon ñun ku ñuy faral pour sa poste, pour suñu poste, kan moo ñu fi mën a jox?
Eumeu Sène mosuma nuyu. Waaw, c'est que fa may waxee, non, fa may waxee boo ko jàppee non, déedéet, déedéet, non, xaar Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Waaye yow sëñ bi, bul wax poste, bul tudd loolu, déedéet, bul tudd loolu, bul tudd loolu. Waxal Non, waxal waxu mag, bul tudd loolu. Yow jox naa la cër, waxal waxu mag.
Non, Modou Mbaye, defal ndànk, Modou Mbaye. Modou Mbaye, defal ndànk.
Yow yaay def ndànk, yow yaay def ndànk, bul tudd loolu, kenn du ko wax.
Waaw, bàyyil ma expliquer nga comprendre. Léegi déglu ma expliquer la.
Bul tudd poos.
Waaw, déglu ma expliquer nga comprendre.
Yaa bul tudd poos fii, kenn joxu fi kenn pour ñu faral kenn, dañuy liggéeyal làmb.
Non non, loolu laay wax, da ngay liggéey pour làmb ji.
Li moo tax fanatique yi yéen neexu leen waxal parce que da ngeen a far ba mu ëpp.
Mais booy, ñun ñoo tey nag léegi, ñoo tey nu ñu neex waxee, ñoo tey.
Ah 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 ah, mais grand, bul wax loolu
Gis nga
Voilà, ñoo tey.
waay, grand, bul dem foofu waay.
mi ngi nii, gis nga mi ngi nii.
Fii sa morom nekku fi, sa nijaay fi nekk. Bu nu fontoo booy.
Fanatique waaye fii ndijaay amu fi, ci sport lañ nekk, c'est le mental qui compte, pas l'âge.
Sama rak bu nu fomp. Waaw ok, waaw ok, waa léegi ñu dem ci làmb ji.
C'est le mental qui compte, pas l'âge.
Waaw, ok, d'accord, ok.
Non, grand
Yeah.
Léegi
Makumba moom, grand Makumba moom bu xasee ba far far na. Grand Makumba moom,
Far mooy grand.
non, déedéet, déedéet, su may far
non, grand Makumba yow moom, grand Makumba, déglu ma rek, grand Makumba. Grand Makumba, dañoo bëgg ma dégg fi gars yi di waxee.
man ci logique làmb laay far. Waaw.
Mooy Eumeu Sène kenn weddiwu ne champion d'Afrique la. Eumeu Sène kenn weddiwu ne bokk na ñu dàq bëri Sénégal.
Waaw.
Eumeu Sène kenn weddiwu ne li xam-xam bi ko Yàlla may ci xeetu bëri.
Waaw.
Mais dañoo bëgg nga dem xool yi li Franc def ci lutte simple ak li Franc def ci drapeau CEDEAO ak li Franc boo def drapeau chef de l'État ak li mu def ci lutte avec frappe, da nga koy boole nga jàngat ko, nga xool ban tempo la Modou Mbaye di wax. Dañ ne la sànq maa ngi koy posé benn nga ko dégg. Dañ ne la saa yoo déggee ñu ne Eumeu Sène naw na mën a bëreem, naw na mën a xeexam ci kanamu Franc, li Franc préparé mooy ci côté combat rapproché da koy arrangé. Eumeu Sène ci yoon combat bi lu Franc xabtal du ko war a arrangé, waaye Eumeu Sène ci carrière am mu ngi bëri combat boo xam ne combat stratégie la koy bëree. Eumeu Sène Franc 100 %.
Nekk Fadam. Fadam.
Eumeu Sène warut a dëgg boppam 100%.
Waaw, léegi
Foofu nag
Fadam.
nag loolu nga wax, man loolu man weddiwuma ko, moom Modou Mbaye wax na ko, weddiwuma ko.
foofu Modou Mbaye di waxee.
Waaye dama ni mbër mi ngay jàkkaar lool pour ñëw daan ko, bul ko jàppee ne mag la. Moom tamit Franc, yéen tamit psychologique bi ngeen di wax Franc, bu la nit ñi wax ne am nga doole ba yaa ëpp doole Eumeu Sène wala yaa dàq bëre Eumeu Sène ba ñu jox la faveur, ndax nax nañ seen bopp, juum nañ.
Non, Franc mënul dàq bëre Eumeu Sène. Franc mënul dàq bëre
Benn.
Non, Franc moom
Eumeu Sène.
Waaw, non,
Waxuñ ne
dàq bëre moom kenn wax ko fi.
xaaral rek. Da non, c'est-à-dire ni may déggee wax ji day mel ni Franc.
Non, moo tax ñu lay wax il faut nga nangu ñoo dégloo ñun fi ñuy
Ñu lay wax ñu ne la yow da
Non, déedéet, déedéet,
waxee. Grand,
ngaa far.
xool, man
il faut nga tey, il faut nga def nànk.
Mooy ah kilifa bu am benn jabar amu
nag ni may xalaatee mun leen ma koo wax mun.
Waa ni ngay xalaatee nag baaxul, baaxul.
Xanaa kon yow li ngay waxee baaxul, parce que ni nga koy
moom kay
Ankay sa xalaatu kaay bi moo baaxul,
waxee laa koy dégg,
moom kay
xalaatu paa ngay
ni nga koy waxee ni nga ko
Mais grand.
xalaat.
mën a déggee laa koy
grand Makumba kilifa bu am
Da xalaat xalaatu booy waay, sa xalaatu paa yi.
déggee. Waaw, d'accord.
Mais grand. Grand Modou Mbaye da laa wax léegi lu am solo te yow nanguwoo koo dégg.
Booy bu réew a ngi nii, booy bi. Yow naa la booleeg sa papa, yow il faut ñu tëj la une semaine doo génn.
Yow kii neexatut a tëj, yow kii neexatut a tëj de.
Kenn kenn booy.
Kii moo yor, moo téye bës bi, moo téye làmb.
Boo ko tëjee booy patriote su ma tëjee ba booy patriote fekk ko fa.
Waaw, jàmbaar la nag. Am na lu mu def. Waaye booy man faale yéen, xam nga ne man faale wu ma leen.
Waaye bàyyi ko foofu rek.
Yéen man rek maay seen opposant. Mais wuy ma.
Mais grand, mais grand, mais grand, xoola yaa ngi
mais li sama problème grand Makumba, grand
Waaw.
wax grand, yaa ngi wax lu garaaw ci
Makumba, grand Makumba.
Waaw.
laam. Fadam, déglu li la Fadam di wax.
Waaw, acca naka mu ñëw
Waaw.
Non, Fadam demal, waxal, waxal.
dama bëgg gars yi.
Mais
Fadam demal.
Waaw.
grand, man dafa am lu la Modou Mbaye wax te bàyyiwu leen ci xel. Gis nga, Franc dafa ñëw ci làmb.
Muy lan? Waaw.
Franc dañ koo préparé pour être un super champion. Franc dafa am lu bari lu mbër yenn yi amul. Franc dafa ñëw joxe boppam benn ba pare am ay ancien champion. Xam nga Franc li nga Modou Mbaye wax da nga ko dégg ci Moussa Dioum la jànge bëri, ci la jànge xeex. Mu pare Papa Sow récupéré ko ak Modou Lo, téye ko mu am lu champion yu bari amul. Moom sax dafa am lu Modou Lo ak Papa Sow amul.
Amul, dëgg la.
Muy plus boo xam ne nii Franc tey ku muy jàmmaar lool te tegoo sa bopp bii ne Franc li muy def ci autour stratégie communication yooyu yëpp dafa am fu mu la bëgg a indi pour dugal la ci piège, pour am nu mu jëflanteeg yow, da ngay sonn ci combat bi.
Waa kay, waa kay. Waaw. Voilà, voilà.
Yaa ngi comprendre?
Waaw,
Ba pare grand Makumba,
Ñun foofu lañ lay waxee.
léegi déglul ma wax la, déglul ma wax la, déglul ma wax la loo xam ne dafa nekk ci Franc, loo xam ne dafa nekk ci Franc, nekk ci Balla Gaye numéro 2.
grand Makumba, Modou Kumba, grand léegi. Waaw. Waaw.
Dafa am lu nekk ci Franc, nekk ci Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 bu ne la kirtim ngeen jàppante, day teggi jàppante pour daw la fàdd wër la comme gaynde ni muy def, fàdd yeggali comme ni mu defoon Modou Lo. Franc day bëre xeetu bëre boobu.
Waaw.
Mais ma wax la benn wax, bu ñu demee Leewtoo Eumeu Sène ak Franc, bu saa yu Eumeu Sène dogee Leewtoo Franc ci ñuy déplacé wu à gauche wala ñuy déplacé wu à droite, Franc ñàkk na combat bi.
Kontaan naa ci cadeau yi, kontaan naa ci cadeau yi.
Léegi
Bindal teg.
Non, Eumeu Sène moom neel déplacé wu à droite, mais fu jëme gauche Franc daan.
léegi yow li ngay wax noonu xam nga foo ko jugee. Grand Elas baal ma, grand Elas baal ma, grand Elas baal ma. Xam nga moom loolu muy wax fu mu ko lu tax mu wax ko. Modou Coumba, xam nga lu tax nga wax loolu?
Waaw.
Eumeu Sène daa daan Balla Gaye ñaari yoon ci façon bu bëre bii ngay wax.
Waaw.
Xam nga loolu bokk na ci li tax nga wax wax bii nii.
Waaw.
Waxal waaw.
Waaw.
Mais léegi nag différence su Balla Gaye ak Franc xam nga lan la?
Waaw.
Taay bi ci Balla Gaye ba tax Franc ba tax Eumeu Sène day mën a dugg ci moom pour contrôler ko te taay boobu amul ci Franc. Déglu li ma lay wax.
Maa ngi lay dégg Modou.
Déglu lim lay wax.
Taay bi Balla Gaye am ba nga xamante yow booy bëreeg Balla Gaye da nga koy ërtal bu taxawee riposte ak yow.
Waaw.
Nga dóor ko ñaari rafaal, ñaari rafaal yooyu nga ko dóor di xaar Balla Gaye jug.
Waaw.
Bu jugee nga jug juyoog moom. Léegi juyoog moom boobu li la ko may mooy yaa ko gën a gàtt, te bu dee Franc la gënoo koo gàtte. Yéen a xaw a tolloo taay, da ngeen di daje. Léegi daje ba mooy xam nga lu muy indi bëre bii nii ngay wax mooy maanaam ñoom ñaar dinañ bëre te kenn du jàpp sa morom grand. Bu boobaa ngay gis lu doy waar.
Bëre jinne lay doon.
Kon nangu nga ni dégg nañ la. Modou Coumba nangu nga. Paa bi maa xalaa Fadam yaa maa xalaa yaa fi jël paa yi nga xam ne xamuñu làmb, ancien mbër lañ mook Pa Diop Boston la doon ànd.
Grand bi du nangu, day bañ. Du nangu, day bañ. Day bañ. Lamb da leen a raw.
Pa Diop Boston la doon àndal.
Dem na. Lamb da leen a raw.
Non, li problème mooy sénégalais yi xam nañu Eumeu Sène capacité de bëre yi nekk ci moom ak ni mu nekkee ndaanaan. Sénégal gépp nangu nañu Eumeu Sène bokk nañu dàq bëri Sénégal.
Kenn weddiwul loolu, waaw.
Te Modou Mbaye, loolu nga wax mooy li am, mais nañu dem jàngi ji li Franc am ci ay pexe ci côté communication.
Kenn weddul lool.
Gis nga Modou Mbaye, ñu ngi jëm Casamance. Modou Mbaye, sa micro bi Franc dina ci wax la moo ko Eumeu Sène loo ko ne ay bomb la de, maa la ko wax de.
Waaw yow est-ce que sa Franc du ko déclenché?
Moo koy déclenché. Te bu ma ko yoroo nit maa koy wax ne ko déclenché ko. Fu ngeen taxaw wax ko lu bon.
Su ma doon saa yu ko defee ci digganteem ak waa Pikine.
Lii maa la ko wax, Franc moo ma ko wax ci gémmiñam, nee na du xaar Eumeu Sène nuyoo wala mu ñàkk nuyoo. Lu muy wax Eumeu Sène mu xam na ko.
Saa yu defee loolu, saa yu defee loolu réussir na ko ci digganteem ak waa Pikine moom Franc, parce que Pikine dëkk lañu boo xamante ne ay bañkat lañu, duñu nangu ku leen yeb, ku leen sànni moo dañ la koy delloo. Nee naa la jikkoo tax Eumeu Sène nekk roi des arènes di jëli revanche am mel ni nekk roi des arènes. Bu am na nu Eumeu doon mel tey jii Modou Lo mooy lijjanti ci combat boobu, donte mooy may revanche, moom mooy ñëw mooy bëre si Eumeu aspiré ko def ci moom li mu bëgg yëpp, mais jikkoo tax Eumeu Sène taxaw ak Modou Lo di bëre ak moom.
Jikkoo ko xañ combat moom ak Tapha Tine.
Jikkoo ko xañ combat boobu te seetlul Franc xam nga sànni na benn pic, dégg goo Modou Lo wax ci combat bi. Dégg goo wax na.
E keroog wax na de. Keroog wax na ci de. Keroog wax na, sànni na benn.
Léegi sànni na benn pic. Léegi nag gis nga pic boobu Modou sànni, bis bu ko Boy Niang ak Ama Baldé foree ba tontu Modou Lo bëgg dugg nañ ci piège bi Modou Lo bëgg.
Darañ tontu de.
Waaye yow léegi nag waa Pikine bis bu ñu leen tontoo Pikine xam nga lu leen war seen diggante ak Parcelles fi mu toll nii, dem tëju entraîné ji ba jàpp Franc jéem koo daan jéem a am benn victoire ci ñoom.
Jërëjëf Modou Mbaye, jërëjëf, wax nga lépp.
Baye Fall bi tigil micro bi yàgg ko su àbbee ngeen ndax dégg ngeen li gars yi wax la moo ci seen xalaat.
Gannaaw bu ma leen nuyoo di leen ziar bu baax a baax.
Mais ubbil caméra bi namm naa la.
Waa coach, noo def ba tijji sa caméra bi yow?
Maa la raw lu bare bare bare. Sama caméra bi dafa am problème mais.
Waaw ñëwal, waaw baax na.
Caméra bi dafa am problème.
Ñëwal, baax na, baax na.
Mais Modou Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax frère.
Mamadou Trondo siyaar naa la.
Maa ngi lay ziar El Hadji Mbacke ñaan, maa ngi lay ziar bu wér di ziar coach Abe.
Bismillah, ñëwal ci coow li, ñëwal ci coow li ñu waxtaane ko.
Mais Fadam, combat bi ngeen di waxtaanee c'est normal. Ndax boo nee Eumeu Sène da nga naan Pikine ni àddina ni Casamance ni àddina, kon yow dootoo bàyyi dara ci combat bi. Boo nee Franc,
Ah mais boo nee Franc ne Parcelles ne Guinée Bissau, te Guinée Bissau moo Casamance benn la.
moo tax te foofu la coow li nekk. Est-ce que xam nga ni Casamance moo nar a dàq làmb?
Damay ragal marché ba jël lamb ji war ko Casamance. Ndax Modou Mbaye mbooloo moo xam ne nii.
Yaay déggoo ma, dama ni la Casamance moo nar a dàq làmb ji, signature ba fa war a am. Ndax foofu xeexum gàllaaj ga foofu la, est-ce que xam nga loolu?
Ah waaye déet waay.
Lu leer de laa lay wax, ndax danoo bokk loo xam ne nii kenn ku nekk dafa am loo xam ne nii sa morom da ko faa am. Li leen di tàqale Ndakaaru dong lay doon, mais xeex bu metti moom ma nga Casamance, te foofu la ñuy gagné combat tey. Fàttaliku nga Modou Lo ak Lac de Guiers bi seen contrat taxawee, ñu waroon a yóbbu contrat ba Louga, yaa ngi koy fàttaliku.
Bien sûr.
Modou am na lu ñu ko waxoon ni ko Lac de Guiers bu duggee Louga ñu daan ko. Lac de Guiers demul signature contrat ba, yéen a ngi fàttaliku loolu.
Bataille psychologique.
Bu baax.
Léegi nag loolu noonu nag dafa xew di Casamance.
Ah bon?
Mais Casamance bul yaakaar ne
Am na koo xam ne dikk nañ ni ko bu diw ñëwee.
bul yaakaar ne kenn moo fa ëpp moromam base nag. Li ma lay wax ni ay information yu leer laa ci am.
Ñëwee fii ñu daan ko.
Ah bon?
Dama ne billaay buñ ma calmé wutoon ci information ma génne la loo xam ne nii lu ay vocal laa lay génne, ay vocal.
Man maa la wax li.
Mais yaa def signature bi kay, yaa def signature bi kay, génneel.
Ah, c'est normal Modou Mbaye.
Eh déet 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 déet, bo baa mu sedd.
Turando waxal boog.
Ñun amateur yi bëgguñu loolu.
C'est que gars yi ni ñu bëgg a yombalee combat bi ak ni ñu ko bëgg a oyofalee moo oyofut. Du combat bu ndaw, du làmb ju ndaw.
Daa dëgg la de. Dëgg la de.
Billaay lamb ju dangereux.
Da du làmb ju ndaw.
Lamb ju dangereux la.
Danga maa ameel bor, danga ma koy fay par force.
Par force.
Mhm mhm.
Sa mag dama daan nga daan samay raq.
Ah waaw, dëgg-dëgg. Waa léegi nga yaakaar ni loolu noonu.
Damay fayul samay raq.
Waaw.
Yow yombul.
Yombut de. Nga yaakaar ni loolu noonu dafa nekk loo xam ne ay kanjang kinjang la. Déedéet. Eumeu Sène lii combat bi bu ko jëlee ba combat bi bu ko teg ci wax comme Franc dana ko daan ba jéggi ko du ko yëg.
Ah waa baax na.
Baax na.
Mais bu ko jëlee teg ko ci fulla ak fayda dem liggéey toog tëju ci ruqam.
Mais man dafa am benn, dafa am ay kàddu, daa am ay kàddu yu jóge fii, dafa am ay kàddu yu jug fii, te man kàddu yooyu dama yi Modou Mbaye.
Yaakaar naa ni loolu mën na ci am mille chance pour gagner combat
Ah lan la?
bi.
Mooy kàddu yi mooy bannière bi gars yi génnee.
Waaw.
Bannière boobu rek def na affaire bi.
Wala li ma waxee baaxul. Arène nationale bàyyi na.
Fadam du nit de.
Waxam jee indi lii lépp nag.
Dama ne leen làmb ji nañ sant Fadam.
Wallaay dëgg la.
Waaye Modou Mbaye maa njëkk a taxaw ni ki yeewoo ci keppaaru Bécaye Mbaye boo doonul ndaanaan say mbokk dal laa war a dum.
Waa dëgg la de.
Fadam fu mu yeewoo?
Dëgg la.
Waa dëgg la de.
Kan moo ko
Par HBK la yewoo de.
tatagal ba mu yegg si ba fii nii? C'est normal. Fadam faaw mu nekk ndaanaan.
Dëgg la.
Neexut a bañ. Ci làmb la
Mais
Waa coach, waa coach, waa coach doo wax na coach.
bokk.
Waa coach yow la ñëpp di déglu.
Mais maa ngi lay ziar bu baax Modou Mbaye, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar Fadam, di ziar gars yi seetaan live yëpp, moom El Hadj Malick.
Ñu ngi bëggee coach.
Donc dama bëgg ñu déglu tuuti rek, ma am lu ma expliquer, parce que souvent déglu naa li Modou Mbaye wax, déglu naa li Serigne Mbacké wax, man mais man damay ñëw tuuti ci aspect sportif.
Aha.
C'est-à-dire que pour comparer les deux lutteurs, tey boo xoolee Franc, ci côté Franc, Franc est un lutteur boo xam ni sur le
xamal li ngay wax ko xamal li ngay wax ko su Ngom mu ngi ci suuf. Ko su Ngom mu ngi lay seetaan te boo waxee dara da dagg sa bopp.
Moom suma waay la, moom suma
Mooy
Fadam du
waay la, moom suma waay la.
entraîné Franc, mooy entraîné Modou Lo.
Da nga ko waroon dugal sax ñu échanger, moom suma waay la, mais juste
Li nga Modou Mbaye, li gën a garaaw ci kaw Franc mooy Modou Lo ak Kosu Ngom yëpp ñu ngi
dama bëgg
waaw.
toog ci la di seetaan. Bu ñu paree li ngeen wax ni ñun moom la ñuy def
bu ñu ñëwee,
Live yëpp la ñuy nekk.
mais Fadam, bu ñu
Billahi.
àggali.
ñëwee sur le plan sportif, Franc depuis plus de 5 ans bokk na, fait partie des lutteurs yi gën a régulier en termes de performance ci làmb ji. Parce que tey bu ñu xoolee sur les 5 ans, Franc est devenu champion CEDEAO, voire 7 ans, 14 combats, 14 victoires, qui a battu Ama Baldé, battu Sokh, Tyson 2, Forza. C'est-à-dire que kooku sur le plan mental da ngay gis ne voilà, il est stable. Tey ba pare aussi roi des arènes nekk ci wetam, muy ki nga xamante ni moo di Modou Lo, ba pare def ci moom un état d'esprit sportif, c'est-à-dire que Franc, il communique bien, il s'entraîne bien, il est très bien entouré par des professionnels. Donc da ngay xam ne kii en termes de stabilité, Franc est en confiance. Maintenant ci diggante bi aussi Eumeu Sène ne fi du ma bëreeg moom, mu dem jëli Ama Baldé, Eumeu Sène ngemb Ama Baldé indi ko, mu daan ko ne ko ñëwal ñu bëre. C'est-à-dire que soo boolee loolu yëpp sur le plan psychologique, da ngay xam ne Franc actuellement est en avance, est un pas en avance par rapport ak Eumeu Sène. Mais bu ñu ñëwee tey ci Eumeu Sène, pourquoi aussi mu retourner jël Franc? C'est la question qu'on doit poser. C'est-à-dire que pourquoi mu nangu bëre.
Bu leen fàtte cadeau yi ngeen ma doon envoyé, bu leen ko fàtte. Waaw, àggali.
Yaa ngi dégg pourquoi Eumeu Sène nangu accepté bëre ak Franc? C'est la question que tout le monde doit poser. C'est-à-dire que soit c'est deux, am na lu mu bëgg a wan gars yi te ne peut-être maa mën Franc, li ma waxoon ne Franc su ma daanee ma bàyyi bëre, wala mu am naqar bu waa Pikine bëgg a faj mu fajal leen ko. Attention, pourquoi Eumeu Sène jël combat bi? Am na lu tax mu jël combat bi. C'est-à-dire que léegi nag bu ñu ñëwee ci tuuti ci aspect sportif bi, il faut que gars yi comprendre aussi sport dafay favoriser xale. Man, à part la jeunesse de Franc, amul leneen lu may tëgal Eumeu Sène ci combat bi. Eumeu Sène lépp arrangé na ko, bëre bi arrangé na ko, xeex bi arrangé na ko, mais li ko xaw a li koy handicapé ci tuuti ci combat bi récupéré ci 48 heures, Franc daf koy récupéré ci 24 heures. Ba pare aussi boo xoolee da ngay gis ne xam nga sport day favoriser xale, te donc Franc xale la, mais boo xoolee Eumeu Sène aussi n'est pas Franc aussi du un fin bagarreur boo xam ne mën nañu ko qualifier ci li dàq xeex ci làmb bi, parce que moom aussi il a des lacunes, quoi qu'on puisse dire. Daan na Ama Baldé, mais même pour ce combat tu sens que ne Franc def na erreur, parce que tey Ama bi muy daan Ama, action boobu jeexal combat bi, am na ci mbër yu mu doon tey Franc mënoon na def kat. C'est vrai que technique la, mais ni mu ko abordé bi mu après bi mu génnee di ko def, man je crois que faut pas que aussi ñu jël atout yëpp ñu jox ko Franc, malgré Franc aussi def na 14 combats, 14 victoires, xale la, mu ngi ci yoon, mais Eumeu Sène aussi il a am na ay chance am ci combat bi, parce que gis nga bu la fàtte ne Eumeu Sène souvent ñi gën a difficile ci làmb ji pour daan Eumeu Sène daf leen a daan, te Eumeu Sène aussi dafa bokk ci mbër yu dàq bëri ak poids lourd, parce que bi muy bëri ak Bombardier ñu réussir ci làmb bëriwul, parce que Modou Lô c'est le roi des arènes, daanu ñaar ñooñu te Eumeu Sène daf leen a daan avec la manière. Donc da ngay xam ne Eumeu Sène il a des qualités yoo xam ne mën na daan Franc. Mooy li may wax sànq rek, man si tey su fekkoon damay am lu may tiital Eumeu Sène ci combat boobu, mooy que Franc moo gën a nekk xale. Bu ñu xoolee en terme de puissance, en terme de force, normalement dans les normes Franc moo war a ëpp doole Eumeu Sène, mais ëpp doole nit ki ça signifie pas que aussi mu ko daan, parce que Eumeu Sène bari na ñoo xam ne bëri na ak ñoom daan leen te ñoo ko ëpp doole. Tey exemple te dina un exemple de Bombardier. Xam nga gars yi dafa am lu ñuy fàtte aussi ci Eumeu Sène. Gis nga Eumeu Sène est un lutteur boo xam ni kenn mënu ko natt, Eumeu Sène kenn mënu ko calculer. Man pourquoi Eumeu Sène jël combat bi, man c'est la question que je pose. Man gëm naa ni Eumeu Sène il peut montrer quelque chose de ce combat, parce que Franc aussi communication bi muy tenir ci digganteem ak waa Pikine c'est une stratégie, parce que Franc boo xoolee souvent ni muy communiquer du bëri noonu, parce que tey daf lay chargé chargé la chargé la mentalement ba yow boo ñëwee ci combat bi, c'est-à-dire que ñëw pour pare pour jaar moom mu def li mu bëgg a def. Et je crois que Eumeu Sène il est conscient de ça, xam na aussi que ne stratégie bi communication bi Franc teg boo seetloo sax moom topp ko ci, parce que depuis que bi mu combat bi taxawee ba léegi dafa stop wax ji, dafa noppi bàyyi Franc lépp. Kon ce qui veut dire que comme kenn comprendre ne Franc daf ko bëgg a dugal foo xam ne moom bëgg fa dugg. Maintenant est-ce que signature bi dina répondre ak provocation Franc wala est-ce que day continuer noppi? Xam nga keroog bi ñu combat Prince Modou Anta bi ngay mujjee def sa live, nee naa la Modou Anta à 25% sur ce combat, tu te rappelles, nee naa la 25% la am ci combat bi, Prince moo gën lépp. Tey li may waxaat tey mooy Eumeu Sène est un lutteur imprévisible, kenn mënu ko natt. Man silence am bii mu nekk, les gens doivent se poser la question pourquoi mu nekk dans le silence. Ba pare Fadam, en termes de régularité, Eumeu Sène est très régulier, Eumeu Sène est très professionnel. Eumeu Sène bokk na ci fait partie des rares lutteurs yoo xam ni s'entraîne très bien en musculation.
Coach, ma pose la question.
Génération Eumeu Sène ah.
Ma pose la question.
Man mii sax am naa question après.
Waaw.
Waaw, coach, li nga wax ni yëpp ci Eumeu Sène quoi, ci ay atome et li nga wax ci ay atome yi yëpp nangu nañ, li nga wax ci Franc aussi nangu nañ. Léegi et la présence de Modou Lo dans ce combat wala la communication de Modou Lo dans ce combat ci côté Eumeu Sène, lan la mën a jur?
Bon, man pour man si j'étais Eumeu Sène warul tenir compte ci communication Modou Lo. Tu sais pourquoi? Parce que sport de combat la, Modou Lo ak Franc du ñu benn. Actuellement il a un combat avec Franc, il doit se concentrer sur Franc mais pas sur Modou Lo.
Pour Abbé.
Parce que la communication de Modou Lo, la communication de Modou Lo.
Abbé, pour Abbé, Pour Abbé, déglu fu Modou Mbaye di waxee. Te bul fàtte ne Bul fàtte ne Modou Lo daa dugg Pikine daan Ama Baldé, daan Boy Niang, daan Eumeu Sène ñaari yoon.
Non, déglu naa li mu wax.
Kon kooku bu communiqué dina am impact ci kanam Eumeu Sène, da la koy wax wala mu ñàkk la ko bañ a
Non, mais nag Fadam, attention, mentalement warul am impact parce que sport de combat la, bëriwul ak Modou Lo, Franc lay bëreel. C'est-à-dire que bu fekkee dafa tenir compte ci communication Modou Lo, Franc li mu bëgg a am dina ko am.
Et que Modou loolu la bëgg a réussir mooy c'est-à-dire Eumeu Sène.
Léegi coach, léegi coach, par rapport ak combat bi Franc jógee ci digganteem ak waa Pikine, nga xam ne Eumeu Sène daa ñëwoon boot Ama. Modou Lo boot Franc, Balla Gaye boot Ama, Modou Lo boot Franc, toog moom kase.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw ci bis baak def seen présence ak yëpp. Modou ñëw entraîné ak booy bi, échauffé ak moom, dugg ak moom ci biir géew bi, booy bi daan leen ñu ñibbi. Modou loolu mu fa wane ak bi lamb ji passé, xam nga, ak coow yi ci am ak Eumeu Ama, xam nga.
Ascendance psychologique bi quoi.
Voilà, yow la, yow miy coach, côté psychologie foofu nu fa Eumeu ak Franc war a taxawee?
Mais est-ce que xam nga ni bu fekkee Eumeu Sène dafa tenir compte ci loolu yëpp, mooy ça montre que il n'est pas fort mentalement.
Ok.
Ok.
Bu fekkee dafa tenir compte ci loolu yëpp, ça montre que Eumeu Sène il n'est pas fort mentalement. Eumeu Sène dafa war a bàyyi combat Ama Baldé, bàyyi Modou Lo, bàyyi lépp ci ginnaaw, concentré wu ci Franc, xool nan lay fexe ba génn ci combat bi, parce que Franc lay bëree, bëreewul ak bëreewul ak Ama Baldé, bëreewul.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, mooy am benn information bu ma la jox fii laa la koy waxee te di nga ne waxoon naa la ko.
Waaw.
Tey sama waa ji.
Franc communication am day teggi Eumeu Sène dem ci Boy Niang, man maa la ko wax fii.
Mais bi muy bëreeg Ama Baldé, bi muy bëreeg Franc, bi muy ñoom ñëpp noonu la leen def.
Mën naa ne.
Bi muy bëreeg Sokh.
Waaye Fadam, Yàlla nga gudd fan. Loolooy mooy wax ja.
Day teggi.
Mais Modou Mbaye, ma jox la benn affaire. Est-ce que xam nga ni pourquoi Eumeu Sène noppi?
Waaw.
Booboo dégloo bi combat bi taxawee avant communication Eumeu Sène, évaluer ko avant ak maintenant.
Ok.
Actuellement dafa jël lépp bàyyi ko. Ça montre que moom fu ko gars yi bëgg a dugal bëgg fa dugg, il est conscient de ça.
Waaw. Ok.
Mais nag coach, man physiquement laa lay poser question, ah, physiquement. Je sais que Eumeu Sène
Ah balaa waaw, après ñu jox docteur Jules, docteur Jules ci laaj bi. Waaw.
man je sais que Eumeu Sène dina indi doole. Dina indi muscle bu wow koŋ, dina indi lépp. Mais yow nga foog ni la rapidité et la vivacité de Franc ne va pas faire la différence devant Eumeu Sène, d'autant plus que yow xam nga ni loo gën di jëm mag, sa rapidité ak sa vivacité dafay wàññeeku.
Waaw.
Waaw, moom foofu laa différence boobu est-ce que du feeñ?
Waaw, xam nga question bu am solo la. Xam nga sànq maa ngi la koy wax, nee naa la Franc fait partie des lutteurs yi gën a athlétiquement, bokk na ci mbër yi gën a pare ci làmb ji en termes de régularité, en termes de puissance, en termes de flexibilité, en termes de réaction, rapidité, tout ça. Parce que bul fàtte ne aussi moom daf ko liggéey, c'est un travail à long terme. Parce que Franc da nga koy gis par rapport ak morphologie bi mu yor, mais dafay def ay exercices yoo xam ne tey nit ki mën na la gën a rëy sax moom te yow doo mën loolu. Ça montre que moom loolu la ko yàgg a def ci làmb. Mais attention, Eumeu Sène aussi n'est pas un lutteur lent, c'est-à-dire que Eumeu Sène du mbër bu yéex.
Il est athlétique. Déedéet. Déedéet.
C'est vrai.
Parce que tey soo seetaan diggante combat mook Sa Thiès, déplacement yi mu ak xeex ak bëre bi mu bëree, ça montre que ah
Ku yéex du daan Sa Thiès. Ku yéex du daan Sa Thiès.
Non mais
Ku yéex du daan Sa Thiès. Ku yéex du daan Sa Thiès.
Modou Mbaye.
Damay confirmer li ngay wax.
Modou Mbaye, combat boobu noonu Sa Thiès moo yéex, moo tax Eumeu Sène am ci li mu bëgg.
Mais
Poids bi mu indi baax.
waaw, mais d'accord, mais li ma bëgg nga comprendre, loolu il peut faire la différence dans ce combat, mais loolu aussi xaar ko ci côté Eumeu Sène, mën na nekk ci côté Eumeu Sène comme mën na nekk ci côté Franc, parce que bul fàtte ne aussi tout ce qui est rapidité, tout ce qui est vivacité, c'est quelque chose qu'on travaille rek. Bu fekkee da nga ko liggéey, mën na ñëw nga ko am.
Mais maa ngi lay xam nga maa ngi lay wax côté âge. Xam nga les âge yi bokkuñu. Te vivacité ak rapidité dafay dem de fur et à mesure ngay jël de l'âge. Man sama question foofu la accès wu principalement,
Waaw, xam nga
Waaw, mais nag grand El Hadj,
foofu la accès wu.
quand tu parles de l'âge, quand tu parles de l'âge, Modou Mbaye, déglu ma, xam nga quand tu parles de l'âge, foofu
ñaari mbër yi, ñaari mbër yi.
Waaw.
liy def la différence mooy la force, c'est-à-dire que Franc peut être beaucoup plus puissant que Eumeu Sène, peut être plus de force que Eumeu Sène, mais mën na bañ a gën a gaaw Eumeu Sène.
Ah bon?
Tout dépendra ci Eumeu Sène liggéey bi muy liggéey, mais bien sûr.
Ok.
Modou Mbaye, Modou Mbaye,
Waaw.
xam nga jamono bii ñu toll, xam nga Franc dafa am loo xam ne da koo xaw a foore tuuti ci làmb ji jamono bii ñu toll, mooy làmminam. Bu dul dara làmminam moom da cee xaw a foore, ndax daf lay am foo xam ne bu la fa cuujee.
Làmmiñ bu ànd ak jëf la àggal ci làmmiñ bu ànd ak jëf.
Waaw, Lamine bu ànd ak jëf la de.
Waaw, bu la fa cuujee, déglu rek may ma ñëw, bu la fa cuujee yow da ngay bëgg rey sa bopp fi nga toog, ndax yow du la laal de. Xam nga ku muy laal, ña xam ne nii am na fu mu Jaara woon ak ñoom, wala patron jaar na fa ak yow, te foofu la bëgg a jaar ak Eumeu Sène. Dafa bëgg a jël combat bi yëpp yéen ko Eumeu Sène ci cadre Modou Lo moo la daan ñaari yoon, ma daan sa ñaar, ma daan sa rak.
Ñoom.
Yow nga toog ni combat bi Ama man la ko jëlal gannaaw léegi Ama man la ko jëlal daan naa Ama léegi yaa fi ne kay dama lay daan.
Léegi coach Abe, sa réponse moo ngi noonu ci li waral Eumeu Sène jël combat bi. Waaw.
Question la bu
Léegi nag loolu Eumeu Sène bu dee nit. Déglu bu baax li ma lay wax.
Docteur jël ci laa bi ne nga may déglu.
Waaw, dina ñëw, mais dina docteur Ziz dina ñëw.
Damay siif sax.
Xaar kii pare rek, docteur Ziz ñëw, parce que li kii di wax dafa am importance.
Tiifoon naa de.
Bu dee nit
Jaajëf moo kon ma dégluwaat.
Danaan man mii kat Franc mii bu ma ko toppee ci làmmiñ bu rëy dana ma dugal foo xam ne nii waruma faa dugg, dana ma bëreloo loo xam ne nii wala dana ma teg mer goo xam ne nii su ma ñëwee sama combat dana ma daan ba rombatu du ma dugg. Léegi ci xel mu sell ñi xam ne ni ñoo nekk ci gannaaw Eumeu ñoo koy woo ba mu ñëw ko Eumeu ba mu naa mun ko combat bi du combat boo xam ne nii da ngay ñëw indi ak énervé wala nga ñëw ak pression wala nga ñëw ak xadar. Déedéet, mentalement ak techniquement nga war a bëreeg Franc. Franc mi ëppoo ko doole ñaari yoon, dàq koo bëre. Franc mi xam-xam ngay bëre ak moom.
Xam nga lu ma yéem, xam nga lu ma yéem.
Franc gone la, waaw.
Modou Mbaye, bu ñu signature Casamance ba ñibbi si, version yi dina changé lu bare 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 bare.
Dama ne la bu ñu signature Casamance, billaay wallaay, nañu moytu.
Le 17 bu ñu jugee Casamance, communication bi dina def ñetti yoon, ñeenti yoon yu bokk.
Waaye nag Fadam, ñi ngi dem dëkk bu ñi ngi jëm dëkk bu neex.
Laa ah.
Modou Mbaye.
Mais c'est normal ndax la fa war a jug ci ay kaddu yu rëy dafa doy waar.
Fadam, xam naa fa xam naa fa hôtel yoo xam ne bu ma la fa yóbboo.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, foofu miin naa ko sama dëkk la.
Ziguinchor de xam naa fa hôtel yoo xam ne bu ma la fa yóbboo.
Ay ay.
Modou Mbaye.
Modou Mbaye.
Bu ma yóbbu la proqué de.
Foofu su
Ñu yeggali waxtaan bi. Ay coach la wax.
Nuyu naa leen coach AB, may ma nag tuuti mu ñëw.
Taxaw balaa ngeen a ñëw, jox leen docteur Gilles mu ñëw.
Waa docteur.
Coach AB bëgg a diwoo ba tey fi mu toll nii kenn amatul jàmm, may ñu wax nag ñu nit.
Xam nga man li may julli guddi gi daa bëri, loolu moo tax may weex te
Loolu kay bir nañu, loolu kay bir nañu.
Docteur, coach sunu coach la waay, respecté ko waay, respecté ko waay, sunu coach la.
Non, te dama ko firu ba keroog de ne ko da ngaa weex ñëw ci live bi. Mais Modou Mbaye, jaar naa la bu baax a baax a baax. Di nuyu El Hadj bu baax a baax, di nuyu Mamadou El Hadj Sàppali, maa ngi
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, docteur Gilles.
Yéen a ngi ci combat boo xamante ni bu doyo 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 doy waar la, El Hadj Sàppali. Combat bi boo jëlee genèse bi, historique bi doy na waar ci diggante Pikine ak Parcelles, rivalité bi ci am jamono ji ñu toll. Li gën a doyal waar combat bi mooy xas-xas loo dafa am ci diggante Franc Eumeu Sène boobu Ama Baldé fekkeegul. Xas-xas loo bu metti am ci diggante Franc Eumeu Sène, champion d'Afrique doo champion d'Afrique, da ngaa yabaate yabaate woo Ama Baldé xaacoo ca lang ga ne ko sama mag kenn du ko dépassé. Franc dëpp ko ci 12 secondes, xaw ma 32 secondes. Eumeu Sène ñëw jël combat bi. Benn affaire dinaa leen ko wax, Eumeu Sène mii ma gis barki démb ci salle bii day xeex si ak Franc, dama la koy wax fii nga du ko dégg.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Xam nga abe mi ngi naan Dam fii laa la koy waxee de, te maa la waxal benn affaire, Eumeu Sène xamul lu koy gaañ tànk gaañu ko.
Defee mere ku ko deful dara.
Waaw.
Loolu de dëgg la. Loolu dëgg la.
Xarukat la de. Benn paa bu ko Franc séqee jëm ci kawam mime bu ñëwaatee rafaal la fay fekk. Maa la ko fii nga di ko dégg, Eumeu Sène li ma la wax ni jàpp ko ne mu mel ni téere, loolu lay bëri si.
Loolu bu ko defee làmb mere ko.
Déggal baax li ma lay expliquer nii, parce que Eumeu Sène dafa jàpp ne dafa war a corriger Franc, doog a jëflante, doog a jàppanteeg moom bëri. Te maa leen koy wax fii, ëhlu làmb yëpp mun nañoo gëm ne Franc dafa ëpp doole Eumeu Sène, mais Eumeu Sène du ko gëm ba keroog tàkkusaan ca ngoon.
Looloy dëgg.
Maa la ko wax fii ngeen di ko dégg, Eumeu Sène jikkoom dara du ci changé. Ko xarukat la boo xamante ni boo ko kobosee benn ma ngi ci sa kaw ak ñaar, te loolu la nar a indi. Beneen bi ci topp nag, ñëwaan na ci jamono jii ñu toll ci 10 ans 15 ans yi ñu génn ku daan Eumeu Sène te duma woo ko. Attention. Modou Lo li coow li bari
Yaa ngi dugg nag ci deuxième, yaa ngi dugg nag ci deuxième point bi.
Booba bàyyee damay tarxiis de, ci làmb ji laa jëm de.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Modou Lo bu ñuy wax ay victoire am ci Eumeu Sène, duma da ko waral, parce que lu ci ëpp ci li nga xamante ni moom am na ko defet ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo, surtout ci combat bu njëkk ba. Modou Lo da ko dominer ci xeex, dominer ko ci xeex, dominer ko ci xeex ba nga xamante ni Modou Lo maanaam Eumeu Sène dooleem dafa wàññeeku ci combat bi, ñu doog ko daan.
Deuxième combat bi daanaka bëri amu fa, dañoo ne sirip dajee ñoom ñaar, mu dóor ko mu daanu. Tapha Tine moom ak Eumeu Sène. Eumeu Sène dafa rëcc, dafa encaissé uppercut Tapha Tine. Uppercut boobu noonu moo tax li bokk ci li nga xamante ni bi muy dem ci tànk ba daanaka 100% nekkatu fa.
Loolooy
Kon attention, ñi ko mujjee daan ci jamono yëpp dañ ko duma doog ko daan. Eumeu Sène ñëw nii rek ngeen dem ci bëre simple nii rek nga daan ko, ëpp ko doole taxul nga daanee ko noonu. Moo tax Franc combat bi mu jógee daf ko war a lem ba mu jekk, mu dugal ci armoire am denc, te xam ne combat bi mu doon bëre mook Ama Baldé xaajut xaaju xaajaatut a bokk ba combat bi muy bëre Eumeu Sène. Képp ku naan bii mooy gën a yomb, xamoo làmb.
Te li gën a garaaw mooy athlète bu mel ni Eumeu Sène ci niveau entraînement ak ci niveau contact ak ci niveau esprit de partenaire comme yi Franc am ak Modou Lo. Eumeu Sène noonu la amee ay niveau partenaire yoo xam ne ni la ko jàppale ci contact, ay Doudou Sané génération boobu ci ginnaaw.
Léegi nag ñu ñëw ci li ngeen doon wax tout à l'heure par rapport ak maanaam mentalu combat bi. Eumeu Sène, man pour man, Franc lam jot a def nii fi mu toll nii dugal na Eumeu Sène ci combat bi, te Eumeu Sène dootul génn ci combat bi abadan. Ci côté bataille psychologique bi nag laa lay wax.
Waaye Yàlla bu mu ci génn, ndax ñun amateurs yi ñu kontaan.
Non, dootu ci génn laa la wax, parce que Eumeu Sène dafa nekk nit koo xamante ni maanaam li reetaan ji bari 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 bari, lam denc ci arñi moo ëpp fuuf. Xam nga foo fekk ku gaaw a reetaan, moytul ma ko. Ni ko humour bi jegee noonu la koy arñi bi di jegee. Te Eumeu Sène dafa nekk koo xamante ni, comme ni ma la ko waxoon tout à l'heure, xarukat la ci bis. Boo koy daan, danga koy daan ci njom ak garmi. Bu lay daan, dalay daan ci njom ak garmi. Moo tax ma wax la ko fii, du reculer Franc benn jotaa.